Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool.
Saa su nekk di amaat mbégte ci seen jataayu Kër Bamba Show. Tey nag ki ma dalal miin ngeen ko, muy Serigne Cheikh Konté. Ngeen miin ko lool, mu yàgg dimbali réew mi, en tout cas ci ay produits yu baax, waaye itam yàgg dimbali réew mi ci li nga xamante ne bi wàllu faj la ak wàllu ñaan. C'est le marabout international, marabout boo xamante ne bi il a voyagé un peu partout à travers le monde, te itam li ko yóbbu fépp ci àdduna bi xam-xamam la. Mais tey li tax mu teew ci jataay bi rek bokk na ci actualité, waaye bokk na ci heure bu réew bi soxlaa mu taxaw ngir jàkkaarloog réew mi ci li nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla mooy li xew di naqaru askan wi, jàmbatu askan wi. Moo tax tey mu def déplacement ñu seet suñu ci Feeling Dakar, nangu ñu suñu invitation. Maa ngi lay nuyu Serigne Cheikh, di la dalal.
Bamba, ñu ngi lay fayaat nuyoo bu baax, di nuyu sa waa kër gi yëpp, macha Allah, Feeling Dakar. Ba tey ñuy nuyoowaat rek di nuyu waa bitim réew ak képp ka nga xamante ni yaa ngi seetaan émission bi. Di nuyu waa Allemagne, wa muy Germany, di nuyu waa Italie, France, Espagne, Amérique, Cincinnati, Ohio, Washington. Di nuyu Sweden, waa Suède, di nuyu waa Dubaï, di leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waa France it fàttewuñ leen, waa Arabie Saoudite fàttewuñ leen, ak waa Sénégal, Maroc, wax dëgg Yàlla, Gambie ak Mauritanie, waa Mali, macha Allah, si sud bi ñu ngi leen di nuyu ñëpp daal, macha Allah, parce que ñi ñuy jëflanteel moom, macha Allah, bari na. Te ñi ngi tas ci àddina bi, moo xam góor moo xam jigéen. Di nuyu ku ñuy wax, wax dëgg Yàlla, Olimatu Seck nekk ca Amérique. Li ma la waxoon sànq rek, montre bi ma takk moo ma ko yónnee, wax dëgg Yàlla, te mosuñoo gisante, ñaan Yàlla rek lañ seq ci wàllu ñaan, wàllu këyit, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ak yeneen ak yeneen ak ñeneen ña nga xamante mënuñoo tudd seeni tur. Di nuyu ku ñuy wax, wax dëgg Yàlla, naka lañ koy waxatee, kii Sow, Mamadou Sow Allemagne, moom it ku baax la si ñun, di ñu yónnee ay xéewal ak lu bari, macha Allah, ak yeneen ak yeneen. Di nuyu ñëpp ña nga xamante wax dëgg Yàlla seq nañ jàmm. Di nuyu Saliou Sibi nekk ba Espagne, moom it fàttewuñ ko, nit ku baax la si ñun. Am na ñoo xamante ni xëy na Yàlla moo ñuy booleeg ñoom. Ñu def nii, xam nga, am ñoo xamante xëy na mën ngeen jëflante, bu seen aajo faje doo leen déggante. Am ñoo xam Yàlla moo leen boole ngeen nekk famille ak neneen ak neneen ak neneen. Moo tax sant Yàlla, ñi ngi nuyu ñëpp ak ku ñu jëflanteel ak ku ñu jëflantewul, képp ku ñu suivre rek, incha Allah, ci émission bi ñu ngi lay wax bismillah, di la nuyu bu baax.
Jërëjëfati Serigne Cheikh. Gis nga réew mi de fi mu nekk nii, benn actualité fi nekk muy double meurtre ba xew ca Pikine Technopole, Aziz ak ki nga xamante ne bii mooy Wally. Mbir mi metti lool Sénégalais yi, noonu la la méttee.
Waaw, maanaam gis nga Sénégal moom, li ma waxoon rek, gis nga ray bi day gën a yokk rek, ngeen baal ma. Xëy na neexut a dégg ci làmmiñ, neexut a dégg it ci nopp, neexut a wax ci làmmiñ, waaye parce que gars yi fajaguñ li ñu war a faj moo tax. Parce que boo gisee exemple, nga gis tuyau buy génn ndox daal di ball, nga indi ay camion suuf sëkk ko, boo toogee 30 minutes ball bi day feeñaat, xoolut bees bees bi nga sëkk. Boo indiwaatee camion suuf sëkkaat, boo toogaatee tuuti mu ballaat. Wa fa nga war a defar affaire bi, loola nga defarut, loolu fii ak defaroo ko, li ngay saafara mënoo fexe ba mu saafarawu. Nañ ko xamee noonu. Waaw, dañoo war a génn wax ak nit ñi, ñi ngànk réew mi ñoo war a génn wax ak Sénégalais yi, parce que réew mi amatul sécurité, nit ñi amatuñu sécurité, Sénégalais yi ñëpp ku nekk sa bakkan ak ci xottu gerte. Parce que jàpp nga ni kat boo génnee agresseur agressé la, gaañ la wala mu jam la, nangu li nga yore. Ba ci sa biir néeg yow sax jàpp nga ni amoo sécurité ci sa biir néeg. Kon lan mooy jafe-jafe bi, lan mooy problème bi? Ba nit ñi sax bu ñuy wax sax nii nii rek, maanaam mën nañoo indi tooxi doona ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, da ngay toog fi nga toog, jël sa benn message wax tooxi doona boo xamante ni mën na féewale ay nit, ba ñooñu mer gi ñu am seen biir xol mën nañ la attaqué wala ñu attaqué loo xamante ni waruñu ko attaqué. La preuve, Cheikh Omar Diagne li mu wax, nit ñi ñi ngi jooy Aziz Dabala, pareeguñu am xol bu kii kee indeeti beneen tooxi doona. Maanaam nit ñi ñoo war dafa seen xol yi ba balaa ñoo génne message pour wax ko, xam li ñuy wax mooy lan exact. Nit ki, xam nga, ñun société sénégalaise dafa feebar daal, dafa feebar, comme ni ma la ko waxee sax, dafa feebar parce que nit ñi xamuñ wax juñ war a wodd, xamuñ wax bu ñu warta wodd, xamuñu fu ñu teg seen tànk. Boo jugee ci lii ba indi coow, balaa coow laa fay nga gis beneen coow Sénégal, balaa coow loolu di fayaat nga déggaat leneen fële.
Maanaam ñun coow rek, coow rek, coow rek, coow suba guddi, matin guddi, coow. Te coow yépp du coow lu baax. Kon nañu def point d'interrogation, wax lan mooy jafe-jafe sénégalais yi. Am na yoo xamante ni bu la leeree ni boo ko waxee mu indi fitna ci réew mi, bu ko loolu jaamu Yàlla la. Waaw, Yonent bi nee na xubbul watani minal iman, bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk. Bëgg sa réew ne nekkul ni da nga kaa bëgg nii nii, mais bu la leeree ni da ngay wax moo boo xamante ni wax joo xamante ni kat dafay am ñu mu blessé ci société sénégalaise. Bu ko su boobaa yaa ngi defar sa réew.
Mais sëriñ bi, fi jamono toll, ci bu weesoo zaahir, ci wàllu baatin, naka la nit di fexee ba mucc? Maanaam fexe ba daw nit koo xamante ni bi dalay fexeel.
Nit ku lay fexeel moom xëy na mënoo koo daw, parce que foo jàpp ni booy sangu sax mën na la faa fekk. Waaye utal kaaraay nga xamante ni bu fekkee da nga ko sangoo xayrun, bu fekkee looy takk la xayrun. Waaye nit ñi nañ wuti kaaraange. Kaaraange nag bëri na façon, waaye nit ñi balaa loolu nañuy faral di saraxe, nañuy gën a fonk sarax te di ñéenante jàmm ci suñu biir ñun. Waaw.
Ban sarax? Sarax bi ngay seetlu ba pare ñu soog la ko génneel wala?
Même bu dul loolu sax, mën nga am envie ne kat mën naa togg ñam sa xel tey nga yeewu rek am envie saraxe, moo xam nga dem jënd gàtt ci daral bi indi sa kër lewetal wala ñu lewetal la ko foofu, defaral la ko foofu, nga indi yàpp sa kër togg ko waaye xale ñu kii, wala nga dem jënd ginaar, wala boo amul sax xëy na njëg boobu nga togg sombi, sa doole fa la toll xëy na, mais am nga yéene liñ ne innamal a'maalu binniyaati, parce que yéene bi moo ci am solo. Ku nekk sa doole poos fa mu toll. Bu fekkee mbiskit nga am, nga dem jënd kat paquet mbiskit nga séddale ko ay xale. Bu dee caag rek soo fa la sa doole toll, nga dem jënd ko, parce que yéene bi la rek, yéene bi d'abord. Waaye nit ñi nañu gën a fonk sarax. Kantaa nag bu dee nag da ngaa dem si sëriñ wala borom xam-xam, waxuma nag ñiy pettaaw, ñiy pettaaw moom xam nga xamuñ sax lu ñu réeree démb. Loolu nag beneen détail la.
D'accord.
Képp ku ñuy pettaawal, ñu ngi lay dugal si guuta goo xamante nii yaa ngi gasal sa bopp pax te xamoo ko.
Ban genre seet ngay wax kon?
Seet yi bari na. Nit ñi nag xëy na pettaaw moo gën a fës Sénégal. Pettaaw te li muy joxe information yi dëgg la nag, nit ki dina la wax ay fen sax, fen yi nekk dëgg, xam nga, mais loolu dafa am mbir lu si laxasu. Waaye boo bëggee dëgg-dëgg xam say mbir, lu lay dimbali, listixaar ngay def. Listixaaru macha Allah, listixaar raw xaat am na. Am na ñoo xam ne dañ dafa riyaada, dafa bëri xam-xam ci biir xam-xam, dafa bari ay pàcc. Ay pàcc la ak i pàcc ak i pàcc. Loolu nag xëy na buñ ci détaillé xajul sax ci ay émission.
Mais yow ban nga ciy def?
Man listixaar rawxaan lay def. Bu dee nit ki kat da ngaa bëgg a xam say mbir, moo xam nga yàgg a ñaanloo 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 ba gëmatoo ni sëriñ am na, man si ñooñu laa gën a aay ñu ñëw ñu seet si ma, ma xool leen seen gàllankoor. Parce que xam-xam yi dafa bari. Sëriñ soo xam ne am na ñoo xam ne ñoo xam jànguñu xam-xam, xamuñu, dañuy sol yére rek toog, waaw, wax ci xam-xam, convaincre nit ñi, bu ñëwee fekkuñ fa dara, parce que lekkati kese kese la.
D'accord.
Boo ootalee nit ñi ba ñu ñëw fekkuñ fa dara tamit, dañu naan sëriñ sépp a yem, alors que sëriñ sépp yemuñu. Léegi bu fekkee nit dafa agressé doomu aadama, moroom dina agressé ko, agresseur bi nit la, est-ce que tax na ñu ne kat agresseur bi kat ah góor ñëpp a yem? Bu dee agresseur bi góor la, taxul ñëpp nekk agresseur. Léegi sëriñ nag bu la nax wala sëriñ bu la defal gisoo, taxul ñëpp mel noonu. Boo xel moomu rek, Yàlla bu la dimbalee booy laa kenn rek nga xam ne jàmbaar a ngi noonu. Bu dee nit ki da nga toll ci ay mbir, moo xam ci sa wàllu wér-gu-yaram, moo xam sa wàllu àddina, ci sa dundin ak sa nekkin, nga soxla ku la listixaaral dëgg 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 dëgg, am nga tur aku sant. Tur woowu boo nekkee jullit dañ laa rayal am xar. Xar moomu sacrifice la, parce que tur deret la. Ñu ne kat ah nañ ko diw aku sandu sàngam ngay wuyoo noonu. Tur woowu dafa am ay raw xaan. Waaw, buñ boo génnee boo tuddee Muudu Njaay, boo nee eh Moodu yee da ngay gestu, est-ce que lan moo la gestu la? Sa tur binduñu ko sa digg ginnaaw di ay raw xaan la. Loolu beneen détail la ci xam-xam. Bu fekkee da nga tudd Muudu Caam wala Anta Fall wala Faatu Fall, buñ la woowee te tuddee noonu doo wuyu, parce que tuddoo ko. Léegi tur woowu mooy lan? Man tur woowu laay soxla, tur dëggantaan, tur vrai, real name ak sant. Ma wax la loolu doomu aadama mësul wax ci àddina, jox la looy doxal loo xamante nit mësula ko jox nga sangoo ko. Bu dee looy sangoo la, bu dee lu ñuy zikkar la, bu dee sarax bu ñuy génnee la, xam-xam ba tey mu ngi am. Nit ñi nag dañuy mbubboo xam-xam te xamuñu ko.
Da nga wax léegi lu am solo, kon sarax rek mën na la tàqaleeg ay musiba, sarax kese di
Waaw, sarax ma loolu nag très bien, beneen pàcc la. Sarax mën naa tàqe ak dégg nga borom xam-xam yi léebu ne sarax sax man mënoon naa gis dee bu ñaaw mu fàngal la ko. Man am naa si bis boo xamante ne leer na ma la ma saraxoon moo ma def loolu. Wallahi la nga si Gàmbi laa nekkoon, sama ma yeewu Ma am envie sarax rek, comme nit ki des fois nga yow am envie saraxe nii rek te kenn du la ko digal. Ma dem jënd mbiskit nii rek dem joxe ko. Ma dox matut 5 minutes pour jéggi tali bi, may xooluma sama côté càmmoñ, sama côté gauche, fekk camion mi ngi ñëw te jéggi naa. Bi may jéggi rek, xaw ma lan moo ne ma maanaam xoolal sa côté. Billahi wallahi, Yàlla bu ma fanaan tey. Damaa xool ni ak camion bi daanaka li des ak sama kii bariwut te moom klaxonné wut. Nga si laa tudd Yàlla. Damay toog ba tey dina alhamdulillahi rabbil alamin si Yàlla kat la nga ma defal place sangam, place sangam, place sa damaa xam sama borom. Donte nag xëy na li ñu def lépp xëy na peut-être neexul Yàlla, mais Kenn waxatut loolu.
Sarax lu am solo la ko.
Waaye sarax si dafa bari ay pàcc sarax. Exemple, nga am soxla sàngam, mu laaj sarax sàngam. Amaana man mi yeewu génne sarax, kenn waxuma sarax, aw ma woon sa ab soxla sax. Xëy na Yàlla ma dimbali rek, wala amaana defaloon nga kenn lu baax, Yàlla bëgg la ko fay, mu jaarale ko si loolu. Des fois def lu baax lu am solo la. Yàlla daf la koy fay ci loo xamante ni yëguloo ko. Teral doomu aadama it lu am solo la. Ba tey day indiwaat ci sarax li ma la waxoon sànq. Nga génnee ñam jox ko nit koo xamante xamuloo ko. Man nga génne ku nekk li nga kii, waaye sarax dafa bëri ay façon. Amaana mën nga dem ci sëriñ muy la génne sarax sàngam ak sàngam. Amaana sarax boobu sax boo ko génnee mën naa contrer waat say mbir. Waaw, amaana mën na contrer waat say mbir. Des fois ngis ñuy tënikat ne la génne sarax sàngam, boo koy génn di génn di gën a tëju sikki wut. Boo koy génnee di gën a tëju, nga demaat ci sëriñ mu ne nangam, ngay génnee di gën a tëju, muy def sangat ngay gën a tëju, ngay sangatu ngay gën a tëju. Kon lan mooy problème bi? Xam-xam dafa am. Amaana kat Yàlla daf laa digal wala daf laa nit ci ña nga xamante ne xëy na xamuñu say mbir, wala buñ ko xamee dañ ko wax nii, mais liñ la jox ay làmbatu la, xamuñu ko ci baatin. Moom ngay gis nit koo xamante ni kat dem naa si sëriñ, dañ lay jàmbat, dem naa si sëriñ nangam, dem naa Fuuta, dem naa sangam, dem naa Casamance, dem naa Sénégal, dem naa Gambie, dem naa Ghana, gisuñu dara. Affaire yi nekkut foofu. Nit sax dana jóge Sénégal ne da dem ay Guinée Bissau pour uti sëriñ. Damay ree, damay ree, da nga naan kii xamut boppam. Fii am na li nga xamante mi ngi fii ci xam-xam ci Sénégal, ay nit xam ko ci Sénégal, loo xamante ñoom faalewuñ sëriñ sa nekk Guinée Conakry, Guinée Bissau. Billahi wallahi wa taalaahi, barke alquran.
Alors Marabout international, li tax tey nga gën a nekk marabout international tey mooy wàllu këyit.
Billahi wallahi.
Da nga koy jëflante ak ay nit yu bari, Serigne Cheikh, ñuy gis résultat 100%.
Bamba, wàllu këyit bëgguma sax di si débat, parce que amaana boo koy wax sax dañ ne ah ñëpp a yem, parce que nit ñi fi ñu jaar ak sëriñ si dañoo bari. Ba tey dama koy waxaat, gis nga montre bi ma takk, ku ñu wax bu xëy na peut-être amaana tur bi neex na ko, waaye man moom xam nga rek man faalewu ma dëgg bi dañ koy teg. Ku ñu wax Olimatu Seck moo ma ko jox montre bii sa Amérique, Gambien la. Montre bii Gambien moo ma ko jox, mu yónnee ma ko ca Amérique fa ma jaar ak moom ci ka wàllu këyit la, green card la. Billahi wallahi wa taala, buñ naan sëriñ amut ak sëriñ defal na ma ma gis, xëy na ña nga tombeel la, ña nga tombeel la. Fii xam-xam ba tey mu ngi am, ba tey xam-xam mi ngi am. Sa bopp nag buy metti, bul ne bopp ñëppay metti. Am na ña nga xamante ne ñu ngi war liggéey, demuñ sax si sëriñ di war liggéey, mënuñoo am liggéey, mais teewul am na seen morom yoo xam ne ñoom am nañ liggéey, ña ngay liggéey dafay yokk loolu ak loolu. Yow ngay war liggéey mënoo am.
Dëgg la.
Àdduna moom noonu la, mais peut-être ñu nax la taxul ñëpp di naxaate. Yàlla moom xam na li xew. Bu fekkoon sëriñ, mbirum sëriñ du dëgg, du dëgg, kon loolu du fi dekki ba nit ñi ñi leen di dimbali, parce que xam nga nit ñi des fois am na loo xamante wàllu baatin moo leen mën a dimbali, nga ma leen jaar foofu noonu am, parce que réew moo gis am na culture boppam. Boo demee ca Inde am na lu ñu xam-xam yu ñu doxal pour doxal seeni mbir. Fii Sénégal nag mbirum sëriñ lu fi yàggal te lu am na te lu existe la. Bu doon 99 wala 100% sëriñ, 95 yëpp mën naa ay tappalekat lañ, 5 yi rek ñoo def ay résultats te ñoo si dëggu. Man nag bu ma neex mën nañ ma boole ci 95 yi, xëy na xaw ma dara, mais damay défendre ñeneen ña nga xam ne ñoo def résultat te xamaa xam yeneen borom xam-xam yoo xamante ne ñi ngi def résultat ci sëriñ si. Sëriñ si nag nekkul ñu ne kat kuy génn rek xamoo dara, affaire yi nekkul foofu. Am na ña nga xamante ni génnuñu te kenn xamul, te ñoo dàqa tappale kuy tappale, te ñoo dàqat affaire yi nekkul ay borom xam-xam du génn luy loolu, parce que jamono moo toll foofu. Réseaux sociaux lañ toll, maanaam jamono bi ñu nekk ni siècle bi, jamono boobu dafa méngoog affaire yi. Nga gis ku yor sa téléphone, ku nekk yaa ngi yor sa téléphone boo xam smartphone la. 15 ans si ginnaaw yoroo ko woon, wala 20 ans si ginnaaw yoroo ko woon, beneen façon téléphone simple nga yoroon. Mais jamono moo dox bu tax Yàlla di la dimbali, jas neer amutoon ak yeneen, mais si life bi la bokk, ñun doomu aadama yi ñoo ko moom.
Est-ce que dafa am temps booy fàkkal nit ki pour green card wala këyit bu mu mën di doon?
Nit ki mën na ñëw, du mat Àppal kenn temps, parce que nit ki bu la wóoloo, mu nekkat sëñ bi damaa bëgg ku ma liggéeyal ci wàllu këyit, moo xam green card la moom wàllu këyit bu mu ci mënti doon. Bu ma xoolee say mbir, wax la sarax yi ñu war a génnee, wax dëgg Yàlla xam sa mbir fu mu féete. Am na ñoo xamante ni sarax kese mën na leen doxal, am na ñoo xamante ni sarax la leen doxal, ñaan accompagner ko. Am na ñoo xam même seen ñaan yi ngi la yónnee, bu ñu ko utiliser sax, bu jeexee war ngaa labbaliwaat yow yónnee waat leen. Am na ñoo xamante sarax, am na si ko xamante ne ndeysaan benn waaye nekkoon na ci réewu Afrique yi, doog a dem Amérique 2007 la ma wax ma nga Amérique, ku ñu wax Cheikh Tidiane, mi ngi may dégg, ay audio mi ngi fi. Barke alxuraan, dama ko génneel sarax, matut une semaine mu ne ma: "Sëñ bi, affaire yi pare na, yegsi na, jot naa message, jot naa message." Loolu ñuy suivre samay seti WhatsApp xam nañ loolu. Confirmation green card la. Ñun duñu maanaam xam-xam des fois sax du question wili pande nit la, mais pour nit ñi xam ne xam-xam lu am la. Maam xam-xam bu amutoon, suñu borom du ko wàccee suuf, parce que Yàlla xam-xam bi mu am as tuut la wàccee ci kaw suuf, doomu aadama di ci jariñu. Dégg nga wax bi? Kon pourquoi pas ñun Yàlla ne wala xadd karam naa bani aadama ba pare mënuñu am xam-xam nangam ak sàngam.
Alors Àdduna ñoo la tàgg quand même vraiment ci wàllu këyit.
parce que nit ñi tey garabam.
Bokk na ci Gambien yi, bokk na ci ñi nga xamante ni bi vraiment dañu la jox bopp. Comme j'ai l'habitude de le dire, Serigne Cheikh de këyit a tax ñu bari jox bopp. Et pourtant du këyit kese, parce que ci wàllu teew ci ay produits rek, ci wàllu faj, pourtant résultat bu ne def nga ko ci. Peut-être xaj na ci wàllu këyit la gën a fës, mais ci wàllu ci ay produits bañ na ko ba dañ lay tuddee Cheikh produit. Ci wàllu yokku hanche, yokku awra, yokku lu nekk, c'est-à-dire que nga yàgg a nekk koo xamante ne bi vraiment da nga confirmer ci domaine boobu ne.
Gis nga Bamba, yooyu yëpp xam-xam la. Garab yi nii Yàlla wàccee ci àddina amut maanaam xëy nag nit ki bañ ko ràññeetle. Man de Yàlla may na ma xam-xam ci ilmu sajara, xam-xam boo xamante ni à base de plante la. Yii ma siy faj, yii ma siy fay coow, coow lu rëy ma fay ko ci, yii ma ci def kaaraange, yii ma ci def ubbiku, yii ma ci def nit ki di am xaalis. Dama bari li ma def ci garab daal ci gàttal. Yii ma ci def muy yokk awra doomu aadama, yii ma ci def ña nga xamante ni sax seen awra mënul jóg, ma faj leen ba seen awra du jógaat pour ñi mën a sëy ak seeni soxna. Ñii ma ci def muy yokk forme jigéen, fes ak hanche comme ni nga ko waxee. Mu def ko parce que garab yi amut lu mu mun, Yàlla daf ñu see may, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Moo tax lu nekk lañ ciy def. Xëy na loolu Cheikh produit moom foo taxaw nit ñi xam nañ ko. Dubaay moom nit ñi kenn naataale wu kuy Cheikh, naar yi moom kenn waxaale wu ko. Kon dafa am lu Yàlla def ci garab. Garab maanaam bu nekkutoon lu mystique rek wala nangama sàngam, Yàlla du ko wàccee ci kaw suuf. Dafa garab goo gis am na xam-xam boo xamante ne ni mi ngi ci. Gis nga kaas bii nii rek, boo ci defoon ndox, am na garab booy dem ba ci àll, wala pas kaas bi sax, nga wut butéel ndox bee nga dem jënd ko ci supermarché bi. Tijjiwoo ko, nga dem ba ci benn garab ci àll bi, mais dama wax ban garab la, nga teg ko ci taatu garab bi, nga toog 30 minutes wala 15 minutes, nga tàjji butéel bi naan, day wex xat. Te pourtant sa supermarché bi nga ko jële. Léegi nag garab li mu dendel noonu, li mu aspiré loolu la. Léegi nag peut-être li mu aspiré noonu, amaana bu fekkoon loolu na garab googu mën na dox si wërsëg. Exemple, boo ko sangoo, wërsëg boobu daf lay wuy si. Bu fekkee garabu bayre la wala garabu xaalis, boo ko sangoowee fréquence yi day ñëw. Ngeen baal ma. Day jàpp fréquence yi day ñëw.
Donc bi ngi noonu.
Onde yi maa ngi jéggalu.
Le temps ñu dellusiwaat ci ki nga xamante ne bii mooy Serigne Cheikh, ma fàttali ne en tout cas numéro téléphone boobu di affiché au bas de l'écran, mu di 78 397 65 93, 78 397 65 93, moom mooy ay numéro téléphone am. Waaye nag ku confirmé la en tout cas ci wàllu ñaan, waaye confirmé itam ci wàllu faj. Wax naa ko léegi, c'est vrai que dafa am lu ñu ko taggee, lu ñu ko nawee, mais dafa yëngu ci yeneen domaine. Moo tax tey bi may laal nii juste mooy wàllu nopp, parce que moom bokkul ak nag wax dëgg Yàlla ñi naan nopp 24 heures. Man bëgg naa xam sa nopp combien de temps lay durer, parce que dafa bëri ay dëkk bi ñooy dégg ñu wax nopp 24 heures, nopp 72 heures, nopp 48 heures, mais boole ñaar ñuy sëy ba ñu gën a bëggante. Fexe nit koo xamante ne bi bëggul woon nit, nga fexe ba mu bëgg ko, ba du am ci moom sago.
Bamba, dëgg la, maa ngi jéggalu ci xëy na man des fois su may wax ak yenn yi ak ci lu ñu xam dañoo ana nit ki bu koy wax rek peut-être di nga xam ne kii waxul loo xam ne lu muy làmbatu la. Ñun dañoo xam xam-xamu garab, def ci preuve ba tàyyi. Macha Allah, xam-xamu garab lépp lañ ci def, loo xalaat dañ ko ciy def ci garab kese, moo xam xob bala, reen bala wala leneen ak leneen. Bu dee wàllu nopp, nga bëgg a boole ñaari nit. Nit koo gis tur wala ak sant wa. Am na tur yoo xamante ni mënuñoo ànd ci àddina ilaa yow mi diin. Suñu àndee ci rayanteeg xuloog rayanteeg lu ñàkk fayda lañ jotale.
Il a am na couple yoo xamante ni xamuñu sax luy problème ñoom. Boo leen ko sax nee naan loolu mën a nekkee parce que xamuñu ko. Rawaan yaa juboo. Am na ñoo bañ takkee sëy ba bañ boo koy néeg, même téléphone bu ñu ko wuyu woon nii, ah nangam sangam, balaa moo mat 5 minutes ñu xuloo ko, parce que rawxaan ya ñoo àndut. Rawxaan yaa àndut. Loolu beneen xam-xam la te sëriñ su bari xëy na xamuñu ko. Moo tax ndeysaan des fois boo bëggee génn sax wax xam-xam danaan jëru ko, parce que dañ lay booleeg ñeneen ñi fiy jaar rek ne yéen ñëpp a yem, alors que demut noonu, ñëpp yem mënuñoo yem. Bu dee wàllu nob la, bu dee sa jabar la wala sa jëkkër nga ñëw di ma noobloo, parce que man du ma ñëw rek ne dama lay noob, n'importe qui laay noobal. Dama jox tur rek sant yi, tur dëggantaan ak sant yi. Ma xool sëy bi fi mu taxawee, liste xaar ko, xool ko bu baax a baax. Ma xool lan ma waral lool, ndax sëy bi fi mu taxawee la wala liggéey wala nangama sàngam wala nangama sàngam. Ma ñaanal si, mais la ko mën na si ñaanal, ñu ñaanal si xayrun, mais nekku ne 24 heures mu changé. Amaana li ma lay ñaanal sax balaa maa nelaw affaire yi nangu. Du ma jàppal kenn waxtu ne la 24 heures. Loolu peut-être nit ki ko def peut-être pour doxal seen business la, pour gaaw am ay clients. Su ma neexoon ne la non, une heure de temps mu jàpp, nit ñi mën nañoo ñëw. Pourtant amaana une heure de temps bi nga wax noonu mën na am 24 heures wala 3 heures de temps, 3 jours mu jàpp. Léegi ki nga ne une heure de temps mu jàpp wala ki nga ne 24 heures mu jàpp, 24 heures jàpput, ma ne la kii fenkat la. Mais li ngay wax ay fen ba am nit ñi, wax ko dëgg am nit ñi nga noppalu. Man de foofu laa nekk, ñi ma xam-xam nañu foofu laa nekk.
Dañ la naw aussi ci.
Nopp moom sëñ bi. Moo xam coow dox sa diggante ak sa borom kër, coow lu nu mu ci mënti demee dama koy fay.
Exactement.
Barke alxur loolu moom mën naa kaa kitaabu ne mën naa fay coow si 24 heures.
Fay coow moom yaa ci mën.
Loolu moom sëñ bi.
Fay coow moom sénégalais yi xam nañ ne Cheikh yaa ci mën. Parce que même bu fekkee coow lu jëm police la. Même bu fekkee Am ngay ndomba yoo xamante ni bi boo ko takkee police du am ak yow yoon.
Bamba. Billaay xam-xam dafa am, Yàlla xam ne barke alxuraan xam-xam dafa am, wallaay la dafa am. Loolu ñi may jëflanteel xam nañ maay kan ci loolu. Nit ki nag mën nga ñoo xam nii duñ ma sa jëflante, mën nga ñoo xeeb nag dem feneen nga jàpp ni xëy na ñi yori dara ak ñiy fanaan ci kaw jaww jee faj sa soxla. Affaire yi nekkut foofu. Kasol mayo Sénégal ba mën naa faj sa soxla bi nga am ba nga juddoo ba léegi, soxla bi nga mën na koo faj. Xëy na mën nga koo xeeb. Àdduna nekkut foofu, Yàlla nekkut foofu. Mais nit ñi lu leen gën a mën a jommal, jàpp nañ ni kat kay naan deretu nag ak kay naan deretu segg ak affaire yi newut foofu. Xam-xam du foofu, dafa weesu foofu. Moo tax ma ne sànq nit ñi naan dañuy dem ay Guinée Bissau, Guinée Conakry, fekk li ñu bàyyi Sénégal xamuñu ko sax. Amaana Yàlla niitalu leen pour ñu xam loolu. Xëy am na ñoo xam Yàlla da leen puni ci yenn yi, di leen booleeg ñoo xam ay tuuxi doon ak ñu lekk seen xaalis ak ñiy yàq seen alal di yàqu. Des fois Yàlla day puni nit si noonu, te fekk yaa ngi am na xam-xam yoo xam mi ngi hésité ba tey, gaa yaa ngi koy ramee, da nga leen fa bàyyi.
Mais Cheikh, da nga yor ndombo yoo xam ne ku ko takk dëkk ba nga ne, bu dee Amérique par exemple, immigration du ñu am ak yow problème, beneen police bu mu mën di doon du ñu am ak yow problème.
Loolu am naa ndomba bi, ndomba juróom-ñaari gaw la. Loolu def naa si kii ba tàyyi karaama ba tàyyi, mën naa ko woowee karaama, parce que jox naa ko nit Gambien ku nekk ba jaamani Siise la sant. Soo ma déggee di nga xam li may wax, soo ma déggee di nga xam li muy wax. Tudd tur moo kiiwul rek, audio yaa ngi fi.
Dëgg la, dëgg la.
Ma jox ko ndomba, mu ne kaaraange laa bëgg ndomba. Dama la tudd benn émission ma doon defee Dubaay. Tudd ko ci, mu ne ma kat émission bi seetaan naa ko nangam, capturé ko yónnee ma ko, ne ma ndomba gii laa bëgg. Boobu maa nga Dubaay, macha Allah. Di nuyu waa Cheikh Talif ak sa équipe bi ñu àndaloon ci jamono yooyu, macha Allah. Ci loolu ma ne ko mën na nekk nangam ak sàngam mooy sart yi, nangam ak sàngam, ñu juboo ci. Ma yónnee ko ndombali. Bi ma ko yónnee ndombali, macha Allah, juróom-ñaari gaal ndombali nag ba avant boobu sax, maanaam dafa am lu ñu ko liggéeyee ci xam-xam bu ñuul ak xam-xam bu leer. Ci gàttal, ci biir ndombali juróom-ñaari gaw la. Ndombal dafa am tissu, maanaam yére boo xamante ni muuma moo ko doon sol, muuma. Am yére boo xamante ni silmaxa moo ko doon sol ba solatu ko. Am yére boo xamante ni ma pas yére, mais comme ki génn àddina, néew boo xamante ni perkaal bi nga ko muuree wala càngaay li ci boppam lim sol, li mujjee si yére avant ñu koy defar perkaal bi, ñetti morceau yooyu ngay boole.
Allahu akbar.
Ci biir ndombali. Xam nga ni ku të muuma, të ko mënut gis, të koo xamante ni mënut paase fi mu jóge, mënut buuse. Waaye xam-xam dafa am duy làmbatu, ñun dañ koo yor te mbubboo wuñu ko. Na leer pour nit ñi seetaan xam ne xam-xam lu am la. Gis nga ndomb loolu, wallahi la ak ndox mi mën naan Yàlla bu mu rees.
Rawal rawal.
Billahi wallahi wa taalaahi. Ma jox ko doomu aadama boobu ma lay wax ka nekk sa Allemagne, mu doon rawale drogue. Loolu ba mu paree, maa ba li maanaam ba ma ko joxee ba am ko ba def ay affaire am la may doog a nettali ay affaire yooyu, man ma xam ko. Bil da doon rawale drogue moom ak ñaari nit muy ñett, si biis lañ leen jàppee. Ñu jëlee ko benn waaye fa leen xaalis, mu jëlee ko place tel pour yóbbu ko place tel. Ñu jàpp ñoom ñett. Bi leen jàppee yóbbu leen ci benn place teg leen fa. Moom dañ koo bàyyi ne ko demal bokkoo si.
Moom mu yor sama ndomba, ñu ne ko demal bokkoo si. Waaye sëñ bi, nañ jàll ci leneen. Xam-xam day caaxaan, ñu dañ koo gëstu pare, Yàlla may ñu ko. Xam-xam lu am la, loolu ñi may dégg xam nañ ne xam-xam lu am la. Kuñ nax nag nga xam ne dañ laa nax yow la, mais xam-xam ba tey mi ngi am. Lii nii rek xam-xam la, ndox la, usine ba la jógee. Butéel bii xam-xam moo ko defar, micro bii may waxee xam-xam la, mic bii nii xam-xam la, nit ay nit a ko defar. Kon Yàlla li mu may tubaab am na ñu mu may nit ku ñu loo xamante ne nii xëy na làmmiñ sax mënu koo tudd.
D'accord.
Kii defar avion kay, avion ngay gis, man des fois su ma demee ci géej gi dafay ma gis avion di romb, damay xam suñu borom kéemtaanam. Billaahi, lépp li ma gën a neex ci àddina mooy gis avion buy décoller, mbaa ma gis avion boo xam sa kaw.
Nga xam ne Yàlla.
Ma xam ne sëñ bi ñu day caaxaan rek.
Alors
moo gën a tuuti ci lu Yàlla may, ay affaire xam-xam ak nangam moo gën a tuuti ci lu Yàlla may doomu aadama bi daal.
Macha Allah, dañuy jeexal émission bi lay, mais fi ñu koy jeexale rek mooy wax dëgg Yàlla, tey comme ni ma koy waxee, Sénégalais yi yaa njëkk a tax vraiment ñu osé wax ne am na loo xamante ne bii ndekete am na ay produits yoo xamante ne bii jarul opération, jarul chirurgie, jarul dara, mais di nga ko diw ci sa yaram mu yokk ko naturellement, lu ci mel ni awra. Mais damay taxawandi rek ci awra, bañ a ñëw sax ci produits yi jigéen ñi, comme temps bi xoj nañu, mais lu ci mel ni awra ak ngóora.
Bamba, Sénégal wax dëgg Yàlla, ñiy wootee wàllu yokk awra bari na, ñiy wootee wàllu ngóora bari na. Am na nag wax dëgg Yàlla, dëgg la, ñu xam am na ñoo xamante ne bu dee 100 la, 99 bi yëpp maa ngi ñoo ma yem, xamuñu dara, parce que du ma gàkkal gaay ba pare di setal sama bopp.
Mais kon yokk awra am na.
Bu baax a baax a baax. Ça existe bel et bien, am na lu wér la. Nee naa la, gis nga nit ñi di xees, nga nekk nit ku ñuul, dem jël ay produits ko sa yaram, nga dem ba xees, baa nga jël ay doom yooyu naan mu xeesal la, te da ngaa juddoo ñuul. Sëñ bi, loola xëy na xam-xam na sa ñoo koy defar. Nit ki ci boppam dana peut-être dana ba mën a bañ a am karaw. Mu jël ay produits utiliser ko, karaw gi commencé sax. Xam-xam la, xëy na mu extraordinaire ci ñenn ñi wala déet. Noonu la nit nag di jël produit defar ko, nit ki utiliser ko ci awraam, muy développer awraam, mu koy ngandal, di ko réyal, di ko guddal. Lu am la, loolu yàgg naa si loolu. Boo demee asalem laajte Seex produit wala Seex yokku, loolu lañ lay wax. Këram a nga ne le. Ñun bañ dëkkee asalem ba léegi tuxuwuñu, dawuñu, daayuñu. Amuñuy garde corps bu ñuy génn àdduna da, parce que defuñuy tooxi doona, tappalewuñ ay nit, naxuñu ay nit. Wax dëgg Yàlla, yokku awra lu am la. Am na nag ñu koy mbubboo, xëy na am na ñu koy mbubboo te mënuñu ko, xëy na business bi moo leen ci dugal, parce que lépp loo gis ci àddina, bu ko ay benn nit def, ñaar nit, ñetti nit, am ñaa nga xamante ne kat ñi ngi ci raaxaloo pour def business. Dégg nga wax bi?
Ok.
Maanaam des fois sax dama ko bëgg di waxtaan, parce que yokk awra moom ñi ci xam xam nañ ci, ñi ci lan xam nañ ñooy lan.
Dëgg la.
Man damaa toll fa nga xamante ni kat nit ki feebar na bañ koy jagat jagatee di ko indi sama kër, ma defal ko li ma ko defal, muy wàcc escalier am te kenn du ko jàppoo. Man foofu laa toll ci xam-xam. Nit koo xamante ni feebar na, yow laa xam nga loolu sax xëy na peut-être yow naasa la am na ko mosoon a yóbbul ko amoon. Xam nga rek loolu leneen la sax, xam nga.
Ndeysaan, ci wàllu faj xale.
Te du affaire awra, faj la, leneen la daal, xam nga.
Macha Allah.
Xam nga yooyu leneen la sax, loolu du dara, yooyu moo gën a tuuti ci lu ñu xam. Xam nga mi ngi noonu, xam nga ñun foofu lañ toll daal. Nit ñëw, xam nga, am problème léegi, feebar ba yaakaar ne tey lay dee, ñu ñëw def ko, defal ko li ñu ko defal nii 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 nii, mu mel ni dara jotu ko. Ñun foofu lañ toll. Ku am problème mu bët yu du gisat, maanaam ñun faj dañ ci def preuve bu nekk. Xëy na nag peut-être nag coow li bari na ci yenn gars yi, xam nga ñun nag nekkuñu foofu. Ñun xam-xam li nga faral di wax rek, xam-xam boo ko amee doo ko teg ci buzz. Fu nekk nga dugg fa, fu nekk nga dem fa, lu nekk nga wax ko, wala ngay wax gros mot pour nit ñi seetaan la. Ñun nekkuñu foofu.
Mais sëñ, da ngay faj tànk yu metti, n'est-ce pas?
Yooyu moo ko yooyu amaan sax boo ñëwee nga neex ma faj la gratuit te doo ma fay. Bu dee wàllu tànk yi metti, ma faj la gratuit te doo ma fay. Dama am na sax faj boo xamante ni bu dee oom yi metti la ma wala tànk yi metti, ma faj la jooni jooni. Boo ñëwee ci kër gi, tànk yi lu mu metti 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 metti, ma faj la balaa ngaa wàccaat kër gi nga demee yëgatuma dara. Même yëgatoo dara googu noonu, foofu lay continuer ba ilaa yawmi diin ci kàttan Yàlla mbaa xam doo yëgaat dara. Te loolu si gereesu gaynde laa koy fajee loolu noonu.
Moo xam tànk yu metti wala bopp wala biir.
Bopp yooyu li ma la jox ngay suuroo la. Sama rakk ndeysaan, sama doomu baay boo xamante ni nii, sama màggal Tuubaa gii passé la. Mu am bopp bi metti ba mu naan wol leen ma seex, fekk am na fu ma demoon doon jënd ay kiiwu gan yeeg yooyu. Bay gaare am ku ma ñëw ne ma wuyul mama, ma ne ko nan la, mu ne ma nangam sàngam.
Fekk heureusement bàyyi woon naa ci oto bi ay garab. Billahi, xam nga maanaam li ñu def si faj dafa bari daal te mbubboowuñu ko. Te xam nga Sénégal nag des fois gars yi buzz la ñuy jaawale pour nangam. Te ñun suñu xam-xam teguñu ko ci buzz.
Dëgg la.
Man bépp feebar bu ma tëw a faj, Yàlla bu ko Yàlla teg doomu aadama. Man.
Macha Allah.
Bépp feebar nag la bu tëw a faj wala man ma tëw koo faj, Yàlla bu ko Yàlla teg nit.
Macha Allah, c'est important.
Billahi.
En tout cas mi ngi noonu, mbokk yi internet yu Feeling Dakar, ki ma dalaloon xam ngeen ko, muy Serigne Cheikh Konté, moom itam ñu gën ko xam ci Cheikh Produit. Numéro téléphone boobu di affiché au bas de l'écran, mu di 78 397 65 93. Serigne Cheikh, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci seet si bi nga ñëwoon seet si ñu. Wax dëgg Yàlla, nangul ñu invitation bi, donte sa temps xat na, parce que ñi lay xaar kër ga itam ak patient yi vraiment bëri na lool, macha Allah, mais nga nangul ñu invitation bi, ñu ngi la ciy gërëm, di la sant, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet yi Feeling Dakar.
Jërëjëf Bamba, ñu ngi nuyu ñëpp. Ndeysaan, boo xoolee émission fi mu tase 2h02 moo jot. Boo xoolee heure jumelle la, am na lu muy màndarga ci baatin. Suñu borom dara du hasard. Li ay tajiliyaat la rek, xam nga la leneen la. Waaye ñi ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, macha Allah, di wax wax dëgg Yàlla, képp ka nga xamante ni am nga aajo boo xamante ni nga jàpp ni sëriñ moo koy faj, incha Allah buñ ci jëflantee suñu borom kat fajal la ko, jaarale ko ci ñun, jaarale ko ci ñun, parce que suñu borom wàccut naan la moom moo lay faj, waaye nit ñi tey garabam la wax. Te olof yi da koo léeboo noonu, nit ñi tey garabam. Su ma amoon soxla 100 francs, damay ñëw ne la ah, amoo 100 francs, waaye taxaw ma ci Yàlla, Yàlla di ma ko jox, mais da koo jaar la ci yow nga jox ma ko noonu. Su ma soxlaa faju wala ma soxla nangam sàngam, dama dem ci hôpital ba. Bu fekkee wàllum docteur la, bu dee wàllu sëriñ tamit même chose la rek. Àddina noonu la, wax dëgg Yàlla. Léegi nag mi ngi noonu, ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Lépp luñ fi wax rek bu dëngee, ñu xam suñuy matak di la, parce que ñun ay xale yu ndaw lañ, waaye zalika fadlullah yuti man yasha wala zul fadlul azim, macha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla tamit réew mi jàmm.
Amiin waay.
Ñiy wax ay message ak i tuuxi doona yoo xamante ni nii teguñu ko fenn, mën naa taal réew. Nañuy xool message yu ñuy véhiculer balaa ñu koo génnee ci internet. Wala soit comme Omar Diagne bi rek laay, foofu laay waxee. Affaire Omar Diagne bi, wax yoo xamante ni laal ngëm-ngëmu doomu aadama. Loolu nag bëgguma débat bi du gudd, waaye xam nga. Xam naa ba beneen yoon rek ñu àggale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Dinañu amaan mbégte ak plaisir dalalaat la fi ci suñ yeneen jataay, dinañu neex lool incha Allah rabbi, macha Allah, ci sa xam-xam bu sell. Ñu ngi gërëm mbokk internet yi ñu doon bàyyi xel ñëpp. Wax dëgg Yàlla, Serigne Cheikh la ñu invité woon ci mbiru Aziz Dabala, ngir itam ngeen sàmm seen kaaraange, waaye itam nu nit di fexe ba mucc rek, loolu mooy fi mu nekk nii lay débat bi ci Sénégal. Gërëm nañu leen, sant leen bu baax a baax, waaye itam ñu waxtaanee xam-xam ci pàcc yëpp. Numéro téléphone boobu di affiché au bas de l'écran, mu di 78 397 65 93, moom mooy ay numéro téléphone am. Ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm Dominique mi nekkoon ci régie bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.